Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp waa Touba Washington, di ko jàllale ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nekk ci Amérique gépp. Di teg nuyoo bi nag ci sunu mag ju baax ji, sunu kilifa gi, Sëriñ Mamor Mbakke, ambassadeur, nga xam ne mooy ambassadeur u l'islam ci gox bi yëpp. Moom sunu waajur sëñ Moodu Astu Mbakke, moom sunu maam sëñ Mor Soxna Mbakke, moom maam borom Saam, sëriñ Morum Soxna Jaara. Ñoo ngi teg nuyoo bi ci moom, mu àggaleel ñu ko ci suñu gan ñu tedd ñi fi nekk, te jóge ci mboolem këri diine yi nekk yëpp fii ci dëkk bi ak ci réew mi, ak suñ mbokki taalibe yi yëpp. Di rafetlu jotaay bi bu baax a baax, guddi gi nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku sunu kilifa gu baax googu, sunu sëriñ boobu, sëriñ Maam Morum Soxna Jaara, fii ci Touba Washington DC, ak mbokkam mu baax ba, Mawlana Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Ñooñu koo ci fàttaliku rek, fàttaliku nga seen mbokk yëpp, ndax ñoom ñëpp benn lañ woon, ñoo bokk luñ bëggoon, ñoo bokk mission buñ yoroon. Di ubbee wax ji rek ne sunu sëriñ Mawlana Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bi nga xamante ni Yàlla sàkk na ko, tànnal ko yoon wi mu bëgg mu jaar ci, mu woote wooteem bii nga xam ne lépp rek ngir lu defar nit ñi la fii ci àdduna, defar seeni jikko, def leen ay jullit piir, mu'min, muslim, muhsin. Bu ëllëgee it seen ëllëg neex lool. Bi mu wootee wooteem boobu ci Mbàkke Kajoor day, dafa am loo xamante ni sëriñ bi da koo niru jëwrinam ji, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi Yàlla da koo tànnal, tànn ko ci ñuñ tànn, xiyaarun min xiyaar. Sëriñ Tuubaa mi it nag niru na loolu yonente bi, Yàlla tànnal na ko ay bokk ci kër baayam, muy waa kër maam maaram, ci wàllu kër yaayam, muy ñi buso buso yi. Ñëpp ci mbaax lañ leen xamoon, ay kuy diine lañ woon, ñu daan def lu baax lañ woon, ci lañ leen xam, amoon ngor, mënoon a toppante, bëggante. Waaye leneen lu yéemu am ci Sëriñ Tuuba mooy mbokkam yi nii li ñuy mel nekkoon ci mbaax lépp it nag, bi nga xamante ni gis nañ Sëriñ Tuuba yor loo xamante ni wuute wut ak ci liñ nekkoon, waaye nag Yàlla dollil ko leneen lu baree baree bare, yeneen mbir ak yeneen kéemtaan ak yeneen jagle, ñoom gëmewuñ ko. Dañ ne bala ngaa sànni mu jëm àll, téyel li nga moom. Mooy dañ ko daal di ànd ak moom, nangul ko ko, jaayante ak moom. Ca loolu kenn génn ci bokkam ñëpp. Loolu lim jur Sëñ Tuubaa mission complété lool, mag mat lool, ndax ñëpp lu ko àndal, muy taalibe yi, waaye nag muy bokk yi. Kenn jiituwu leen ci njàngalem sëriñ bi, kenn jiituwu leen ci booteem, ñoo ko njëkk a wuyu, njëkk koo nangul, tàggoowuñu ak moom benn yoon it. Ginnaaw bi nga xamante ni gisatuñ ko it, ñoom ñu bokk ci keno yi nga xamante ni tey ñoo te yoonu murit ci gox yu mën a tasaaroo. Loolu ku gën a yaatal ab gëstu da nga xam loolu bu baax a baax. Sëñ Tuubaa bëgg leen lool ngir Yàlla lim digle ci bokk, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ñaanal leen fu nekk, taxawu leen, jàpp leen nit ni muy jàppe mbokkam. Wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yallahu wa jahli walidati wa walidi karaman wajal jamia ixwati wa nasabi. Ak bokk lu foor la, surtout nag bokk gu mel nii, ñoo xam ne yéen a bokk bëgg-bëgg, lenn rek lu niru safaan musta dox seen diggante. Lii nag naka jekk mooy liy am. Sëriñ Tuubaa ñim àndaloon, kàngam yu mag yooyu nga xam ne ñoom lañ ñoo ko njëkk a topp. Ma joxe ci misaal sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam boo ko tuddee rek tudd nga ñëpp.
Mag lool, fees dell, baax lool, bëggoon Sëriñ Tuubaa lool. Waaye nag li gën a yéemu, noonu la bëggee woon bokki Sëriñ Tuubaa yi, kër ndeyam ak kër baayam, daan leen beral di leen defal ay ñaan yu wóor, loo xam ne maa ngi ko solo ci sama waajur bu baax a baax, sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, ngir rek bëgg ñoom it dara bañ leen a naqari fii ci àdduna ak fañ jëm, bokkam yëpp, ndeyam côté yaayam ak côté baayam. Nga xam ne day mel ne sax daana leen ñaanal am yum leen dogul yoo xamante ni bi mu noppee la ci doog a teg moom bokki boppam, doog cee teg mbokki taalibe yëpp. Xam nga ne loolu kawe na. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom moo digaloon sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko na nga way way yoo xam ne tawassul ci ak ñaanal ci sàkku ci ñaan ci bokki sëriñ bi, muy ndeyam ak baayam. Baayam mi ngi ci jubloon doomi Maam Mor Anta Sali, wàllu yaay mi ngi ci jublu doomi sëñ Bousso bi nijaayam. Loolu nag li nga ciy déggee mooy ñooñu boo leen ci dugalee rek xamal ne ñëpp dugg nañ. Bu dee doomi Maam Mor Anta Sali yi dugalaale na mboolem ku sant Mbàkke, surtout maam Maaram boo gis rek ku bokk ci maaram. Bu dee doomi sëñ Bousso bi dugalaale nañ mboolem Bousso bi booy gis. Way yooyu mooy way sëñ Muxtaar Bintaloo yu siiw yi mu tudde woon Tashiilul Mataalib fi tawassuli bi saadaati ahlil maxaarib. Way yu am solo andi na ci sëñ Mbàkke, sëñ Maam Mor Anta Sali, Mawlaana Cheikhul Xadim, andi na ci magam ju tedd ji nga xam ne moo ci magoon. Ginnaaw bi nga xam ne sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne seenu taaw dafa teel a jóge, waaye maam borom saam moo ci mag, ni mage ci doomi Maam Mor Jaara yi noonu la magee woon it ci doomi Maam Mor Anta Sali yi, ba mu des rek sëñ Mbàkke Anta moom nga xam ne mooy taaw bi, waaye dafay teel a jóge, moo doon magi maam Cheikh Anta. Bi mu agsee ci maam Mor Jaara, maam Morom Soxna Jaara, dafa wax: wa bi shaqiqihi al ali Muhammadil mukammili suqa rida al malali anni wa kulla xujubi. Ci la dem ba naan wajaal ni aaliman amil bi ma bihi xayru rasul qad sannahu walam yamil min an sawaadil azami. Mooy ñaan na, tawassul na ci maam borom saam mi mu mat moomu, noonu la ko tudde. Yàlla na nga ma dindil tayel ak lu koy niru ak yokkat ak lépp luy kiiraange lu dox sama diggante ak lu baax. Te yàlla na nga ma def ci barke bi maam borom saam moom mooy borom xam-xam buy jëfe xam-xamam te teg ko nag ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko toppee ba doomi sëñ maam Mor Anta Sali yëpp jeex, bàyyiwut kenn, ñëpp rek. Sëñ Mbàkke Anta moom ma ne moo di ab taawam, maam borom saam mi ginnaaw bi sëñ Tuubaa jàlle, maam borom saam mi, maam Thierno Ibrahima Fati, maam Cheikh Anta, maam Sëriñ Afe, maam sëñ Cheikh Absa, maam sëñ Masamba, maam sëñ Balla Coro, sëñ Cheikh Coro, bàyyiwut kenn. Sëriñ bi yàlla boole ko nag ak borom maam borom saam mi, niñ jegee ci bokk, nga xam ne ñoo bokk ñaari waajur yëpp, bokk lépp, yàlla boole leen ci lu bari. Wala fii dañuy wax lu bokk niroo, yàlla boole na leen, teel leen boole, niroo leen lu bari, ñoo bokk tur. Loolu kenn waxee ko, ku ci ne Muhammad nga tudd, bokki waajur. Day mel ne dat yi ñëw jamono sax ñoo ko bokkule, mooy 15 fan, kii 15 fan ci Shawwal, kii fukki fan muy maam borom saam, Cheikhul Xadim 15 fan ci Chaban, bokkandoo gane jamono ci benn dëkk muy Mbàkke. Day mel ne sax seen ñaari taaw yi ñoo bokk nuñ tudd, ñaari Muhammadu, Muhammadul Moustapha ak Muhammadu sëñ moo soxna. Seen ñaari taaw yu jigéen ñi ko noonu ba tey, Fatima soxna Fatija, Fatima soxna Fati Kanni. Yàlla di leen boole ci lu bari, ba ci sax bi ñu fi jógee ñoo bokk kenn ku leen taxawu, suñ maam sëñ Mbàkke Buso ak moo leen taxawu, jullee leen, ak beneen taxawu bu ci des toppatoo seen ginnaaw ba lépp sotti, muy maam Thierno. Ni mu ko defoon Sëriñ Touba, lu ko jiitu noonu la ko defoon ci maam borom saam. Maam Thierno taxawaay bu rafet rafet, yàgg na fa lool. Nee nañ dañuy wax sax ne ba mu ko taxawoo bay ñibbi, njaboot gu ndaw ga am na ci ñu mu yóbbaale, ku mel ne sëñ Mahmoud Mbàkke, daa fekk muy gone toll ci jàng, mu jël ko ndeysaan togg ko ci fas wam andi woon, yóbbaale ko. Ba mu demee boole ko doomam, defe naa sëñ Ousmane Mbàkke mii la tey bàyyi sëñ Modou Kara, ñoom la booleendoo, yarandoo leen, jàggalandoo leen. Xool leen boobu taxawaay bu kawe bu rafet ak ñoom niñ bëggante woon ak niñ daan taxawoo seen ginnaaw. Loolu du lu am solo. Waaye sëñ Tuubaa bokkam yëpp noonu lañ meloon ci moom. Sëñ Mandumbe Mbàkke, ku la wax fi mu jaar ak sëñ bi jéggi na dayoo, ak yeneen mag ñëpp ñu mel ne sëñ Mandumbe ñëpp kenn génnut. Sëti maam Balla yi ba ci sëti maam Maaram yëpp kenn génnut. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mii toog, maamam sëñ Modou Xari Mbàkke Pofdi, mën naa cee joxe misaal, ku yàgg ak sëriñ bi la, doy na sëkk ci ñi sëñ bi njëkk a yebal Poroxaan ñu dem di ko siyaare jël Maam Jaara Buso ci la bokk. Am na xasida gu am solo gum def di ci tagg Maam Jaara Buso ak lu aju ci Poroxaan. Yàgg na xasida googu ba mu koy def, jàppal ne sëriñ bi ma nga Gànnaar diggante 1903 ba 1907. Xam ngeen loolu yàgg na boobu. Sëñ bi yàgg na ak mbokkam yooyu. Sëriñ bi fo moo bokkam yooyu, cër bi mu leen joxoon it, biñ ko joxoon, jox neen cër bu ko raw. Ku ci joxe misaal ci ñi nga xam ne ay kilifaam la ñoon, ñi ci des dañ dugg ci biir. Mu andi ci baayam bu ndaw, sëñ Mbàkke Ibra, ku baax, bokk ak Maam Mor Anta Sali benn baay, sëñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi fonkoon ko lool, al amu la koy wooyee, sama baay bu ndaw. Bi mu fi jógee, sëñ bi maam borom saam mii la yebal, moo dem taxawu ji ko ca Mbàkke Kajoor, ñu taxaw ko bañ denc ko. Sëñ bi fonk ko, doy doomam yépp jébbuloon ci sëñ Tuubaa, góor ak jigéen, comme ni ko doomi sëñ Mor Anta Sali defee, ni ko doomi sëñ Bousso bay defee. Sëñ Mbàkke Ibrahima sëñ bi wormaal ko lool te bëgg ko bëgg gu jéggiwu dayo. Sama baay bu ndaw rek la koy wooyee, al am. Gis ngeen Mbàkke Kajoor gii Maam Mor Anta Sali ko moomoon. Bi mu fi jógee ay doomam a ko waroon moom, waaye sëriñ bi moo ci waxtaan ak borom saam booba, waxtaan ci ak doomi Maam Mor Anta Sali yi fi nekkoon ca doonoon i mag. Ñi ci des moom xam ngeen ne la ñuy wax rek la ñuy wax, ndax moo leen jaboote. Mu jël dëkk ba mu may ko sëñ Mbàkke Ibrahima, mu jëlee ko fa mu nekkoon andi ko fa. Dañuy wax sax ne sëñ Mbàkke Ibrahima moom sëñ bi yëmut ci loolu. Sëñ bi ni mu daan taxawoo ay bokkam ak nga xam ne bàyyiwu ci kenn, surtout ñi doonoon ni kilifaam. Bi mu demee sax ba jëm ci mag ya, andi na fa maam Cerno mu nekk fa ngir di ko taxawoo. Xam ngeen loolu taxaw, loolu rëy na lool. Sëñ Fàllu Mbàkke moom Cheikhul Xadim daana wax ne yéem na sëñ bi, waaye gën na ko yéeme ci ñaar ñii, bàyyi taxam bi, baayam bu ndaw bi sëñ Mbàkke Ibra, di baayam di kilifaam, mat sëkk, mel ni mu war a mel ba noppi bàyyi lépp jaayanteeg moom, jox ko njabootam gu mu am. Yéem na ko ci maam borom saam mii nga xam ne di magam, ñu bokk lépp, jàngal ko, jiite ko julli la wax ba noppi bàyyi loolu lépp nag jaayanteeg moom topp ko. Daana wax ne loolu yéem na ko ci loolu. Xam ngeen ne loolu kiimaan la. Sëñ bi fonkoon leen, fonkoon ko lool moom borom saam mi. Borom saam it Yàlla dimbalee ko muy wépp luy melokaan wu kawe yor na ko. Man nga rek li ñu waxoon ci sëriñ bi ne dafa mel ne dañ ko toqental ci loolu. Seen waajur wa soxna maam Jaara moo leen ci toqental. Xam le ne booba moom maam borom saam noonu lañ demee, ndax mosuñoo tàggoo benn yoon naka jekk ba ñu nekk Saalum ak ba ñu nekk Mbàkke. Xanaa ginnaaw bi rek maam sëriñ bu mag bi Cheikhul Xadim gën a féeteeg baayam, maam borom saam mi ñu féetale koog nijaayam Mbàkke, nga xam ne tàggu naka jekk fa la nekk, waaye réeroo wuñ ci lenn. Sëñ bi dañuy wax ne bi nga xamante ni waa wooteem bi tàmbali na ko ca Mbàkke Kajoor, borom saam mi la daal di yónnee yëgal ko ko, leeral ko mission bi muy waaj. Borom saam dëggal ko, jaayanteeg moom. Sëñ bi sax loolu defoon na ko mbégte lool, ndax dafa mel ne listixaar la ko jàppoon. Nga ne kon ku njëkk topp ci la bokk. Day mel ne sax rek c'est maam borom saam Yàlla mooy ki ko xamal sëñ bi ci lu yàgg yàgg yàgg, ndax da ngay dégg xissa boo xam ne sax jiitu na yëpp, muy seen rakk ju réeroon fàddu, kenn gisu ko. Borom saam neewoon na sëñ bu mag bi: yow mi sa borom di xamal, wax ñu suñ mbokk mi, suñ rakk ji soxna Faati Mbàkke la tuddoon, ci fu mu nekk, ndax mi ngi dund wala dundut. Sëñ bi leeraloon ko ne dundut jamono ji, nga xam ne boobu lañ ko noppee wër, waaye loolu yàgg na. Kon ba mu ko dëggalee yàgg na, wooteegut. Maam borom saam Yàlla dimbale ko muy ku baax, looloo mën a nekk, bari xam-xam lool, moo jàngal ñëpp, jàngal yi rakkam yëpp rek, tàmbale ko ci Cheikhul Khadim ñëpp rek. Loolu dana feeñ ci marché yi. Jàngal ay doomi nijaayam yëpp yi ci tolloo woon ak moom. Su ma nee yëpp rek, xamal ne mooy ñi ko fi fekk tax may wax, ñi nga xam ne war naa mën a nekk ñooy dalay jàngal loolu mu jàngal ki lay jàngal. Ci misaal bu ma ne jàngal na sëñ Mbàkke Buso, yóbbaale nañ ci des. Jàngal na sax ba jàngal doomi sëñ Mbàkke Buso, muy sëñ Moodu Buso mu mag. Rakkam yi nag waxe na ko ay maam Cheikh Anta ak yooyu. Dañuy wax sax ne bu dee maam sëñ Afe Mbàkke, waxuma la jàngal ko, waaye dañ ne bi mu mokkalee alxuraan ngir di xool am njàngam nu mu demee, téye na ko diir bu yàgg boo xam ne bis bu Yàlla sax kaamil bi lay tare. Loolu kiimaan la. Noonu la jàngale ñëpp, ba ci magi taalibe yu bari, magi bokk yi ak magi wàllu yi fi nekkoon, ñu mel ne sëñ Mad Lamin Gay joom ak ñu baree baree bari ñoo xamante ni jànge nañ ci moom, ndax daa feesoon dell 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 ak xam-xam. Loolu dana feeñ ci ñi ko doon tagg bi nga xamante ni jóge na fi. Côté xam-xam bi lañuy wax lu baree bari, ak côté gi mu nekkoon responsable, nekkoon kilifa, nekkoon leader, jiite woon famille bu mag a mag a mag bu baax ci jiite ko rafet, mënoon a jaamu Yàlla lool.
Dàq jaamu Yàlla ñëpp. Sëñ Basiru mi ngi nettali ne sëñ Moor moom soxna Jaara mi bokkoon na ci fursaanu léeg-léeg jàmbaari guddi yi, fanaane naafila bis bu set. Nee na wérdam guddi gu jot daana ma 100 rakk. Xam ngeen loolu jafe na. Ci 100 rakk yooyu de teewut guddi àjjuma gu ci nekk daana dajale nit ñi, def majlis bu yaatoo yaatu, dundal guddi gi, jàng alxuraan, zikkar, jàng xasaayit, def lu baax a baax a baax, def lu baree baree bari. Bu koor gi ñëwee mu gën ko yokk, bu laylatul xadr gi ñëwee mu gën ko yokk, wala gàmmu. Di xam ngeen bu baax a baax ne moom maam Moorum soxna Jaara mi bokk na ci ñi nga xam ne ñi daan dundal laylatul xadri ci 27 fan yi ci la bokkoon. Ni ko noonu ba tey maam Thierno Ibrahima, suñu maam sëñ Mbàkke Buso, gis ngeen ba ci leen ci seenu njaboot sax, waa kër sëñ Afiya Buso mi, ñoo ñëpp it ngeen xam ne ndigal lañ ci amoon lu yàgg yàgg yàgg, ñu ngi ko daan dundal, fonk ko lool, réyal ko lool. Maam borom saam noonu la nekkoon di jaamu Yàlla. Dañuy wax sax ne ba ci guddi gi mu fi jógee, bi mu defee ay naafilaam ba noppi, dafa toog di jàng, di wax lu baax ak dundal guddi gi, di waxtaan ak ñi di leen delloo ci Yàlla, ba jekki-jekki laaj waxtu jot, ñu ne ko waxtu julli de mel na ne jot na. Benn baat nee nañ la commentaire daan ne guddi gi de ko neenut. Ba mu fa jógee dem di waaj di yeesalaat njàppam. Xam nga yeesal njàpp moom luñ fonk la. Nee nañ guddi googu ci biir njàpp ma ñu baree bar dañ na àggut. Xam nga ne loolu kawe na. Loolu wuutelewu koog mu daan dundal suuf si, def na lu baax, taxawal daara yu du jeex, sanc dëkk yu du jeex. Lim sanc bari na lool. Am na ñu ko daan melal ne dafa mel ne dafa gawaloon sëñ Tuubaa, Tuubaa ñagal ko ko, tàmbalee Mbàkke rek di wër, jaar ñànk, jaar noonu ci wetu Sonatel bi, wër ba nga àgg si saam. Sori na lool, da ngay gis sax ñu naan dem na ba Mesere, romb diggante boobu ñu wax ay bustaan ak yëpp. Lim sanc ci dëkk bari na, waaye loolu lépp di Yàlla rek moo ko taxoon di def. Defu ko woon ngir bëgg ci poñotu bu àdduna, ndax lu ca mos a jógee ci Yàlla la koy delloo, ci njaboot gi, ci bokk yi. Liggéey lu bari, def lu baax lu baree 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 bari, taxawu ñëpp, nekkoon responsable lool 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 lool, nangu koo jël it ci njaboot gi, nekkoon kilifa. Kon yemutoon rek ci fas ay loxoom jaamu Yàlla noonu, boog fas ay loxoom ni muy jaamu Yàlla ni lay liggéeyee la Yàlla it ci nit ñi ak ci njaboot gi bu baax a baax. Def na lu bari, teel a nangul sëñ bi lool. Sëñ Tuubaa jox ko cërub kilifa, yebal fa nit ñu bari ñu toog nekkal ko fa ngir di ko liggéeyal, wuutu ko ci. Nee nañ sëñ Manumbe bokk na ci ak ñeneen ñu bari. Maa ngi ci nettali xis rek boo xam ne maa ngi ko déggee ci mbokk mu baax ku ñu daan wax sëñ Modou Sakho, faatu na bu yàggu, Daaru Salaam la dëkkoon. Ci làmmiñam, kàddoom laa ko déggee, muy wane ne baayam sëñ Malick Sakho la tuddoon, dëkkoon Caaxo ca wetu Sagata. Nee na sëñ Malick Sakho moomu sëñ bee ko yebaloon ci borom saam, ne ko maa fa waroon a nekk, boo demee nga toog nekkal ma fa, bu la gërëmee gërëm naa la. Sëñ Malick Sakho ci sëñ borom saam la nekk, ñu seq lu bari, wax nettali na lu bari ci borom saam. Bi fi borom saam jógee, li gën a yéemu, sëñ bi ne ko yebalaat ko it sëñ Mbàkke Buso. Nee na ci sëñ Mbàkke Buso fa la àggalee ab tarbiyaam. Xam nga loolu lu bari lañ ci mën a jàngate sëñ bi ak bokkam yooyu. Wax na lu baree bari sëñ Malick Sakho moom nit ku baax a baax. Li ci gën a yéemu, nee na ba ko fa sëñ bi yebal, dafa fekk maneen Malick Sakho la fa njëkkoon a yebal, Yàlla dogal mu faatu woon ci peste ba, sëñ bi yebalaat ko fa beneen yoon. Waaye sëñ bi noonu la fa yebale ñeneen ñu baree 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 bare ak lu baree bare loo xamante ne xew na ci seen diggante. Day nettali moom sëñ Malick Sakho noonu moomu, nee na sëriñ bi mos mi ngi fàttaliku mos naa yónnee ci borom saam ne ko na nga digle ne nañ woor 3 fan ñëpp, ca nañ sarxe, nañ def lii, nañ def lii. Am na balaa bu mag a mag a mag bu Yàlla di wàcce, loolu bokk na ci li ko mën a fank. Daan ne ko li ci des nag xam na ko moom, dana ko def, xam na ko. Xool leen loolu, jox na ko ndigal ci sëñ bi, feeñalaat na kilifteef goo xamante ni it bu ko borom saam amee ci moom it, waaye sëñ bi am na geneen kilifteef ci moom, ndax nag mooy sëriñam ci wàllu tarbiya, ci wàllu ruux. Sëñ borom saam def ko noonu, ne ko buñ defee loolu, li ci des moom borom saam xam na ko, dana ko àggale. Sëñ bi fonkoon ko lool. Nee nañ sëñ bi mos na faa jaar, xam naa yàgg na, ndax ñu ngi naan boobu boori Kayel la jëm. Ba mu ñëwee fekk ko ak mbooloo mi bari lool, ndeysaan borom saam ko amoon barke la, nit ñi bari lool, xam naa ci jàkka ji. Ba bokk na ci la leen sëñ bi wax ne leen yéen ñi dëkk leen fi dajale jaadu na, yéen a ngi ci ginnaaw, yéen a ngi ci nit dajale leen koo xam ne dajale mbooloo ba jaadu na ci moom, moom mën naa dajale mbooloo, ndax mbooloo mi day xam ne fa mu leen jëme, fu baax rek leen jëme. Waaye day mel ne loolu it lu ni mel rek borom saam noonu la daan def ci sëñ bi. Gis ngeen sëñ bi ci njëlbeenam bi nga xamante ne mi ngi Tuubaa, xalwatu yu bari léeg-léeg mu yàgg fa lool, léeg-léeg am melokaan yi wuute daal, lu mel ne ak wéradi wala yu mel noonu gaaral ko léeg-léegi.
Sëñ bi sax da ko junj: wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar xad massani hatta arani maxtadar. Yu mel noonu rek. Nee nañ daana fa ñëw lu bari, sëñ Bousso bi mi daana fa ñëw lu bari ci sëñ bi jamono jooja. Dañ ne bokk na ci li nga xamante ni bis wax na ko fa ba mu ñëwee jiite leen timis ak gee, muy maam borom sàmmi, mbooloo mi bari lool ndeysaan. Boobu sëñ bi nag mënees koo gis ba mu leen di delloowaat ci Yàlla. Lam ko tëjee de moo am solo lool. Na ngeen dal xel bu baax ci Ahmadou Mbàkke mi sëñ Tuubaa la jublu. Na ngeen xam ne de fa mu leen jëmee, fa mu lam leen dig lépp dana leen ko jox, dajalewu leen fa ba noppi doogu wuti lu mu leen yore. Xam ngeen ne loolu wax ju kawe la sëñ bi. Kon moom xam ngeen ne moom tam gis-gis boobu la amoon ci moom sëriñ bi. Kon fonk ko lool, bëgg ko lool. Wax na ba tàyyi ne moom laay déglu, mooy loolu waxin la, mooy sama kilifa. Dégg ngeen ba tàyyi ne sëñ bi, bi nga xamante ni jot na wérdul maaxuus bi ca gànnaar, borom saam la ko daal di defar ba mu jekk, mu yónnee ko ko, jox ko ko. Loolu li ñu ci dégg bari na. Xam ngeen ne ñoom bu njëkk, bàyyi leen xel ne wérdul xaadir mooy wi nga xamante ni moom lañ yoroon, silsila boo xam ne mu ngi jaaroon ci Cheikh Sidi El Kabir, dem ba ci Cheikh Sidi El Muxtaar Kunti, continue ba ci Cheikh Abdul Qadir Jilani. Waaye sëñ bi Yàlla da ko mujj jox wérdul maaxuus ca Sarsara. Borom saam mi la ko njëkk a yónnee wérdu woowu, wuñ xama xama xam la. Bari na mag ñoo xamante ni moom lañ nekkoon yor ko di ko jëfandikoo. Kilifteef googu sëñ bi amoon ci moom dana feeñ bu baax a baax bi sëñ bi joxe ndoona ñaari doomam yoo xam ne ñoom la jàppe woon ay taawam, soxna Fatija ak soxna Fati Kanni, ñaari Fatima yooyu. Sëñ bi ku ci nekk jël la yóbbu la ci kër ca ci kilifteefam. Alhamdulilah, loolu xam ngeen ne kilifteef foofu la mën a am. Ñoom la tërbiyaandoo it ñaari Fatima yooyu, muy ca Mbàkke Kajoor, Mbàkke Baari, muy Ceyeen, tërbiya bu méttee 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 méttee. Dañuy wax sax ne bu dee soxna Fatima mi nga xam ne moo nekkoon doomi borom saam, sëñ Tuubaa la daan wooye sama baay rek la koy wooye. Bu dee woo baayam sax moom sëñ Moor soxna Jaara lay wax. Mu seq ak sëñ bi yu bari, ñu gisal fu bari. Gisee bu mujj bi nag laa wax, bi nga xamante ni sëñ bi ci mujjam bu waxuma la yoonu Mbàkke, waxuma la Mbàkke, waaye wax nañ sax ne sëñ bi bi muy nekk Daaru Salaam, ci nganuk Daaru Salaam googu, sëñ Basiru nettali na sëñ Abdou Latif, wala boog sëñ Abdou Latif Mbàkke moom maam borom saam nettali na ne sëñ Basiru wax na ko ne sëñ bi daana fa dem jóge Daaru Salaam dem di ko seeti. Nee na sax am na ci yoon woo xam ne ñoo ànd. Day wax sax ne yoon woowa yàgg na lool, day mel ne sëñ bi daanaka rek fa la nekk ba fajar gi xaw a sori. Gis nañ lu bare, fekk na ko saam, sëñ Tuubaa fekk na ko fa saam gi. Niki noonu ba tey bi sëñ bi nekk Ceyeen, xam ngeen ne tubaab yi Ceyeen sart yu métti lañ fa tegaloon sëñ bi, waaye tubaab yi sax bi ñu bind dañuy wane ne ñi fa doon indi addiye yi bari nañ, waaye maam borom saam bi lañ ci jiital, yónnee na fa addiye sàngam, wax lu baree baree bari. Nee nañ ma addiye jooju ay taalibeem yu bare ko andi woon, àndoon ak taawam bu baax boobu sëñ Moor Soxna Mbàkke. Loolu sax teewut tubaab bi bindaat nañ ne sëñ borom saam dem na fa, dem na fa sax ñaari yoon la ñuy wax, du sori 1908, du sori ak 1909, dem na fa ñaari yoon Ceyeen. Xam ngeen ne loolu kii maan la ci boobu mage na. Dem na njaareem ay yoon fekk ko fa, am na ci yoon yu bare bari. Sëñ bi fonkoon ko lool. Sëñ Basiru nettali na sax ne sëñ bi wutal na ko fa kër, ab dalukaay bu mag. Bu ñëwee sëñ bi déplacé wu dem di ko fekki. Fonkante gi taxoon na ba buñ dee nuyoo ni ñu nuyoo daana kiimaane lool ndeysaan. Der tapp bi ko sëñ bi lalalee muy tappi bu jekk lool, day mel ne li ci gën a bari ñoom ñaar kenn du ci toog, ku ci ne day mel ne danga koy bëgg a bàyyee sa morom. Waaye daal jotaay ba daana yéemu lool. Sëñ bi fonk ko lool ba ku ko day mel ne ñi ko ñu bëgg lu ko neex sax dañ daan dem di ko siyaare ji, siyaare ji borom saam fañ ko dalal. Ni ko doon ba tey ku mos a jóge borom Tuubaa, boore Tuubaa da nga jaar ci borom saam siyaare ko rek. Waaye loolu lépp ngir bëggoon loo xamante ni neex na sëriñ bi. Noonu lañu woyee di ànd, jaxasoo lool, nekki xarit lool, teewuti ta nekk kee jàppee kee magam di kilifaam, waaye borom saam it jàppee ko nag sëriñam boo xamante ni moom la ko Yàlla booleel. Gis ngeen bi nga xam ne borom saam jóge na fi sax 1921, gis naa ay lettres yi ci archive yi tubaab bi bind ne sëñ bi mi ngi sàkku 3 fan yuñ ko may ngir mu mën a dem ci xew-xew boobu xew Mbàkke ca magam bi mu bokkal ndeeg baay jóge fi, mu dem teewee ji ko 3 fan. Gis naa lettres yi, gis naa ko ci archive yi. Xam ngeen ne loolu kawe na loolu. Am na sax ñu ne sëñ bi jotoon naa yeble bagage yi ngir muy ñëw ngir waaye ba agsi ba ci yoon, waaye rek xam naa ne Yàlla dogalu ko. Waaye teewul moo tax mu yebaloon sëriñ Mbàkke Buso, moom moo wax léegi ne ngir mu ñëw taxawu si ko. Kon gisee nañ lu baree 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 bari ñoom ci seqoon nañ lu bari. Niki noonu ba tey ngeen xam ne sëriñ bi Bind na ay leetar yu bari, waaye rek lii gën a tegtale ci li dox seen diggante, leetar bi sëñ bi njëkk a bind bi nga xamante ni dem na ci géej gi, maam borom saam mi moom la ko bind. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi alxafiz alkarim, wasalaatu wasalaamu ala shafii al azim. Ba leetar bi gudd àgg, innahu min abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad bun Muhammad ila axihi shaqiqihi Muhammad bun Muhammad. Ne ko it mi ngi nuyu mbokk yëpp, jege ñaale yi ñëpp mi ngi leen di nuyu. Na ngeen xam ne maa ngi leen bind leetar bi nekk ci géej gi, booba maa ngi Gabon. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na maam Thierno ak maam Cheikh Anta ak bokk yi ci des yëpp nañ lëkkaloo nekk benn, yërëm leen, ñu wormaal la. Njaboot gi yëpp ak ñëpp rek, muy góor ak jigéen, nañ ànd ak maam Thierno, nañ nekk ci maam Thierno. Bu mënee nekk, nañ nekk Touba, bu mënta nekk ci Touba it, fuñ mën a nekk baax na, waaye nañ nekk ak moom. Loolu xam nga ci ne maam Thierno la sëriñ bi dénkoon njaboot gi bi mu demee ci géej gi. Waaye nag maam Thierno it, sëñ bi maam borom saam la ko dénkoon. Leetar bu daw yaram, leetar bi liñ ci mën a jàngate bari na lool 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 lool. Ku ci ne daanaka xaw nga ko mën a jàngatal sa bopp. Gis ngeen beneen leetar it boo xamante ni sëñ bi maam Cheikh Anta la ko bind ba mu demee, la ko bindoon bi mu nekkee ci géej gi. Bind na ci biir sax bu yokk ci ay way yoo xam ne maam Mor Jaara la ci waxal, yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu. Kon sëñ bi léegi-léegi dana ko wooyee shaqiq, ki ma bokkal ndey ak baay, Muhammad Jaara. Léegi-léegi dana ko wooyee al kabir, yow mag, sama mag ji. Gis ngeen beneen leetar it sëñ bi bi mu ko wax, min kaatibi haazihil xuruuf ilaykum ayyuha shaqiq. Kon bokk googu sëñ bi tuddaale na ci ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali yëpp, tudd na ci doomi nijaayam yëpp, daanaka di leen lim ñëpp, ku ci ne mu nuyu la ko, nuyu ñëpp, dalal leen it ne leen damaa nekk ci liggéey xalwatu bu ma Yàlla yebal, incha Allahu taala. Noonu la ko tudde woon, fu ma Yàlla joxee ndigal ma delsi, dinaa delsi. Dalal seen xel, dénk na leen lim leen war a dénk. Sëñ bi loolu xalwatu la ko jàppe woon, ndax xam na ne Yàllaa ko fa yebaloon muy géej gi. Bu niroo lu metti ci ñun ci kaw gi ne dañ ko exilé, dañ ko jàpp, waaye moom loolu la jàppoon. Asiru maal abraari xaysu asiru wa dannul ida anni hunaka asiru. Sëñ bi nii la demee woon, njaboo mbokkam yi nii lañ ko jege woon. Maam Thierno waxaale wu ma ko, nee na Ibrahim mi nga xam ne musta tàggoog man ci ngoneem wala ci magam, loolu kawe na lool. Gis ngeen leetar boobu lim ci wax ci maam Thierno, ne ko jiit yilifa njaboot gaa ngi sa loxo, rakki maam Thierno yëpp, maam Cheikh Anta jege sëñ bi lool, yàgg ak moom. Sëñ bi dëkk bi mu njëkk sañ ci Daaru Salaam rafaatale ko. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi, yónnee na woolu ko, sëñ Mat Loo Dagana dem na fa mu woolu ko, loolu kawe na. Bi mu jógee ci géej gi, bi mu daataa wàcc bato bi, woolu na ko ne nañ ko woo mu ñëw. Loolu moo way di ak njaboot gépp. Maam sëñ Afe Mbakke, sëñ Cheikh Diop fa tàkko, gis nga li mu wax ne bokk na ci li ko sëñ bi mujj a wax, waxal sëñ Afe fii ak gàmm ga su ma génnut bu waxtu julli jotoon jiite koy jiitaloo julli fa nga ko teg kawe na. Sëñ Masamba mi nga xam ne daanaka loxo ndeyjooram la nekkoon, mbindam yi muy bind nga xam ne moom la gën a fonk mooy karaamam rek, sëñ Masamba la ci daan liggéeyloo. Sëñ Balla Coro noonu jege woon ko lool, jàngoon yeneen langue muy français yu mel noonu, waaye teewut langue yooyu yëpp sëñ bi la ci doon liggéeyal, ndax moo doxoon digganteem ak tubaab bi. Sëñ Cheikh Coro ni ki noonu, noonu la ko jege woon. Gis ngeen ne bi sëñ bi jógee ci géej gi sax këram la wàccoon bi mu nekkee Louga. Sëñ Cheikh Habsatu Mbakke ba tey ni ki noonu, maam Cheikh Habsa, ñoom ñëpp kon ku ci nekk nga doog a ñëw ba tey ci doomi sëñ Bousso bi yëpp it noonu lañ mel. Sëñ Mbakke Bousso waxaale wuñ ko, sëñ Cheikhu Bousso magam niki noonu, ba ci doomi sëñ Bousso bi yëpp ba ni ngay agsee ci sëñ Omar. Ku ci nekk rek yaag sëñ bi kii man na li ngeen seq. Dañuy wax sax ne sëñ Bousso bi moo jébbaloon doomam yëpp sëñ bi. Sëñ Bousso bi ak sëñ bi xam ngeen ne moom it xaas yi ci am bari na. Yàlla def na sëñ Bousso bi muy kilifa ak sëñ bi, waaye sëñ bi fonk na ko lool. Sëñ Bousso bi sëñ bi la gën a bëgg ci àdduna, teel koo xam lool, teel koo nangul lool, bëgg ko lool. Tax na ba nattu bi sax bokk na ci ñi daan ñaan Yàlla ne ko bul teg bu ñu teg ngir bëggum bëgg sëñ bi, bu ko bëggut nattu bu metti dal ko. Tax na ba sëñ bi biñ ko nattu bi waree ñëw, bokk na ci lim xamoon mooy fii ak nijaayam mi ngi dund, natt bi moom du ñëw, ndax nijaayam ji da koo yërëm te Yàlla dafa rus nijaayam jooju te ñaan nag ko ba noppi. Moo tax da ngay gis ne bi fi sëñ Bousso bi jógee ci saasa ba sëñ bi ñëw jaale si ko jógee Mbakke Baari rek, macha Allah, ba mu delloo ay weer rek, xam nga nattu bi tàmbali boole yeeg nangam ak nangam ak nangam ba li ko fi jëlee ci la am. Lu ko jiitu moom donte nattu bi tàmbali woon na it boolente yeeg yooyu, waaye nag ak guutoon ci niveau bi nag ñu koy woosi di ko jàpp ak di ko génne réew mi. Waaye nag ba fi sëñ Bousso bi jógee rek ci la loolu daa di am.
Li gën a tegtale it sëñ bi kilifteef gu mu amoon ci njabootu borom saam, ca xam ne ci njabootam la bokkoon it, ndax moo doonoon sëriñam jamono yooyu mu jàll see sëñ Bousso bi. Nee nañ ba mu ñëwee fi la fekkoon doomam ji ñu wax sëñ Baara Xurija, ku baax kuñ xam, moo nekk saam, genn saam gi, saam genn gi sëñ Abdou Latif fa fi nekk, genn gi sëñ Baara Xurija moo fi nekk. Ci la fekk muy doog a gën a jamono sëñ bi nga ne moo ko joxu tur. Am na mag ñi sax ñu jàpp ne booba bisub tudd mi ak seegut, waaye loolu rek xam nga liñ ci jàngate bari na ci diggante ñaari kilifa yu tedd yi, muy Mawlana Cheikhul Xadim ak mbokkam mu baax mi di maam borom saam. Waaye yooyu ma doon junj léegi, yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sixaarika maan fat ahmadu lan la ba mu jeex, hadaakumullahu siraatal mustaqim ba wa ankumu nafal laina wastaqim. Na ngeen yàlla na leen yàlla teg ci siraatal mustaqim, yàlla na leen yàlla fegal seytaane, yàlla na leen yàlla tàggaleeg lépp. Sëriñ bi fonkoon na maam borom saam mi lool ak seere yi mu ci def. Keroog bi mu fi jógee, dégg naa daana wax ne moom borom saam mi ak bàyyi taxam boobu di sëñ Mbàkke Ibra, sëñ Mbàkke Kajoor moomu de jóge nañ fi, bàyyiwuñ bor seen ginnaaw, bàyyiwuñ bakkaar seen ginnaaw. Xam ngeen ne loolu kawe na. Wax na ne it moom borom saam moomu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko kuñ ko tudde borom saam ak ko gënal. Loolu Seexul Xadim moo ko wax. Sëñ bi booba wax na ci lu bare bare, daana wax ne de bu dutoon ak alxuraan ak xadis ak lijjanti nit ñi de soxlaatuma tey keroog bi borom saam jóge fanaan ci àdduna benn guddi. Loolu xam ngeen ne kawe na, li mu wax ci ñoom bari na lool. Sëñ Mbàkke Buso mi ko taxaw nee nañ waxoon na ne kenn musta denc nit ku baaxe nii mukk ci àdduna, kenn musu koo denc bañ dencee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi. Xam ngeen ne loolu kawe na. Kon ñu xam ne sëñ bi noonu la bokkam yi demee woon ak moom, waaye bokk yi li ñu doon doon ñu baax ak dooni kilifa lépp nag dañ koo jaayoon jëndi ko taalibe. Day mel ne loolu Cheikh Mamadul Fadil waxoon: bi'tu bunuwwatiya bil irada lakum li kay uxda bi xarxi aada. Jaay naa sama ñural jëndi ko taalibe. Bokk yëpp it seen lisaanul xaal noonu la doon wax, muy sëñ Mbàkke Anta ma ca magoon, muy maam borom saam mi ba ci seen rakk yëpp, ba ci sëñ Masamba, muy sëñ Mbusoo bi ci jëmmam, muy doomam yëpp it, muy bokki sëriñ Tuubaa yi ci des yëpp it, yi mbokkal maam maaram yëpp. Day mel ne lii lañ waxoon. Loolu li seere si rek ñoom ñëpp ak njabootam, ñoom ñëpp nag laax seenu njaboot ñi ngi woon ci ker sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bëggoon ko lool. Gis ngeen sax lu mu doon kale sëñ Tuubaa di kaf. Sëñ Tuubaa daa bëggoon i bokkam. Bàyyi sëriñ Saam Dulo mu baax mii ngeen xam tey, sëñ Saam Dulo maamam sëñ moo soxna Buso, bàyyi sëñ Saam tuddoon sëñ Moodu Faati moomu nga xam ne mooy bàyyi sëñ Saam Dulo mii, doomi nijaayi sëñ bi la. Maam ci suñ waxeenu wolof ab sangam la. Seen bàyyi sëñ Moor soxna Buso mooy nijaayi sëñ bi, du xeetamit. Mas naa dem njaareem bis, sëñ bi bokk na ci lam ko wax ci wax suñu aada la, ne ko yaay suñu sang kat maag borom saam, waaye càng gi na nga boo amatee doom na nga ko tudde borom saam. Dañ ne li gën a yéemu mooy amaat na doom, jenn doom dong la amaatit muy jugóor, mu tudde ko maam borom saam, mooy sëñ Saam Dulo mu baax mi ngeen xamoon. Xam ngeen ne loolu lu xaw a kawe la. Sëñ bi fonkoon nañ lool, kal kal daana am. Dañ ne sax borom saam moom sëñ Modou Fati moom amoon na jigéen ku tuddoon Soxna Mbàkke. Borom saam daana ko kale lool, amoon na sax fas woo xam ne moom la ko daan tooñee, moom la ko tudde woon. Waaye loolu lépp rek lu aada la ju rafet joo xam ne ci lu baax rek lañ ci jublu. Loolu lu xaw a neex la woon, ak yeneen yu baree baree bari yu mel noonu yoo xamante ni dox na ci seen diggante, waaye lépp rek maanaam moom rek la yor. Gis ngeen it misaal yi ñu mën a joxe ci loolu daal bari na lool lool lool, bari na loo xamante ni lépp rek day tegtale seen diggante duñ jege woon, seeni kóllëre yi yaatu woon ba àggoon ci kilifay jullit yëpp, surtout nag biñ nekkee Saalum, relation yu yaatu yoo xamante ni borom saam amoon na ko fa ak kilifa diine yëpp, sëñ Maxtaar Penda Si, mag ña fa nekkoon ñëpp ñëpp rek. Alaaji Abdoulaye Niass amoon nañ kóllëre yu ràññiku, tax na ba Alaaji Abdoulaye Niass waxoon nag borom saam ñoom ñaar nekkoon nañ diggee nañ ku fi njëkk a jóge kenn ci ñoom ñaar ci sa morom na sa morom Dem sa morom ci barabu sa morom def fa lii ak lii. Loolu waral bi borom saam njëkkee jóge, Alaaji Abdoulaye Niass jaale si ko wala yable si fi ngir matal kóllëre googee. Loolo li ci juddoo sax ginnaaw bi sëñ bi yónnee Alaaji Abdoulaye Niass ab kaamil tafsirul Jalaaleyn, Alaaji Abdoulaye Niass digaloon doomam Alaaji Mouhamad Niass ab taawam ne ko nanga ma taggal sëñ Tuubaa ca taggal ma ko ci addiya ju tedd ji mu jox xasida gu siiw huwal jalaalaani tafsirun li man sibikum. Ci xasida googu ci la toll, waaye kóllëre yi naka jekk musta deñ ak këri diine yëpp. Sidi Hadj Malick Sy dégg ngeen lim daan wax, Sëriñ Tuubaa de doy na sëkk fonk ko rek. Sëriñ Mbàkke Buso mii nga xamante ni nekk na ci ginnaawam ca loolu xam ngeen ne lu xaw a kawe la. Maam borom saam moomu ak sëñ Buso bi moomu, cër yi ñu amoon ci sëñ bi tax na ba Cheikh Mamadou Moustapha mi njëkk feeñ ci doomi sëñ Tuubaa yi ak Cheikh Mamadou Fadel mi ci topp, ñoom ñaar ñooñu ñoom la sëñ bi batale woon seen mbir, ndax daa fekkoon ci njëlbeenug sëñ bi la. Booba mi ngi ci Touba di wër Touba ci jamono yooyu ak xalwatu yooyu mu doon nekk, ci la sëñ bi yónnee woon ci ñoom. Am na ñu ne sax sëñ Masamba Faati Buso la yónnee moom sëñ Buso bi bind tur wa lam bëgg ñu tudde leen ko. Bu dee Cheikh Mamadou Moustapha nee nañ borom saam moo ko tudd, bu dee Cheikh Mamadou Fadel nee nañ sëñ Buso bi moo ko tudd. Waaye ku ci nekk ci ñoom ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la la tudde, ndax xam ngeen ne sëñ bi loolu moo doonoon li mu bëggoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la joxoon léppam. Xam naa sax Cheikh Mamadou Moustapha dëgg la borom saam sëriñam la di baayam di léppam, waaye xam naa ndokk faya njukkalewaat na ko tudde ko kenn ci doomam yu mag yi muy sëriñ Mbàkke Madina mu baax moom ngeen xamoon. Loolu kiimaan la woon lool. Borom saam ku ci doon wax kon du jeex, waaye li ñu waxoon rek ci njëlbeen ga, boo xamee kan mooy sëñ Touba rek da nga xam kan mooy borom saam. Borom saam it bokk na ci ñi mën a wane sëriñ Touba dëgg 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 dëgg, comme ni nga xam ne mag ñi noonu lañ ko mën a wanee. Ñëpp bëggoon ko lool ndax dañoo bëgg sëriñ Touba. Ku bëgg sëriñ Touba danga ko bëggal borom saam mi. Loolu feeñ na bu baax a baax, ñëpp ko tudde doom. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi borom saam ak moom benn lañ woon, tudde na ko doomam sëñ Mbàkke Fall, mooy waajuru sunu waajur bu baax woowee sëñ Bassirou Fall alxuraan ak rakkam yëpp. Moom maam borom saam mi la ko tuddee. Nit ku baax sax wax na ma leneen ci loolu, ni ma tuddee na ko keneen, tudde na ko it ci taalibe bi, doomi taalibe mi sax mag ñëpp noonu. Sëñ Daaru Asan Njaay noonu, sëñ Mad Lamin Gay boo fa demee da nga fekk turandoom. Boo demee ci kër suñu maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ da nga fa fekk turandoom. Boo demee ci kër suñu maam Cheikh Ahmadul Ahmad Saxeer Mbay da nga fa fekk turandoom, muy sëñ Sam Mbay mu siiw mi. Fépp rek kër yëpp ñëpp ko bëggoon fonk ko lool lool lool. Ñenn ñu tudde ko ay yoon. Bu ñu waxee lool nag rakkam yeeg doomam yi waxi nopp, muy diggante sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak doomi Maam Mor Anta Sali ak doomi sëñ Bousso bi loolu waxi nopp. Loolu moom jaadu na, bu dul dara it mooy seen ñii mooy seen baay, ñii mooy seen nijaay, ñii mooy seen maam, mooy seen kilifa. Loolu ku ne xam na ne tudde sa doom sa kilifa, loolu jaadu na. Kon kóllëreem ak njaboot googu rafet na lool, yaatu woon na. Dañuy wax sax ne bu da ngeen di gis ñu baree bare ci kër waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dëkk Mbàkke foofu ñeex paa leen, waaye loolu lépp day mën a day delloo siwaat kóllëre démb gu yàgg ga rek, ndax taalibe sëñ Moustapha, sëñ Mor Moustapha Fall taw maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu daan wax sëñ Mor Mbooj ku baaxoon moo dëkk si woon foofu. Moom la sëñ Mor Soxna taaw borom saam dago dogaloon foofu mu dëkk si fa. Xam ngeen ne ak sëriñam yu tedd yooyu muy sëñ Mor Moustapha Fall ak i bokkam sëñ Mor Moustapha Fall ak i njabootam. Waaye loolu du hasard, da ngay xam ne rek taamu giñ taamu foofu rek ko lu yàgg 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 la lu ñu xool. Waaye liñ ciy dégg rek mooy bëgg Sëriñ Touba bokk na ci li koy gën a matal, bëgg lim bëggoon. Ca xam ngeen ne jiitalu toon maam borom saam mi ci lenn. Bi mu fi jógee nag ak bi mu fi nekkee, marché yeeg tagg yi bari na, naar gànnaar yu baree baree bari tagg nañ ko, waaye loolu moom jërut soril, bari na lool. Loolu ay waxtaan yi waxtaan yi waxtaan yi waxtaan la. Bu ngeen demee sëñ Modou Moustapha da ngeen gis martial na ko martial bu neex. Fi'lul jalili huwal jamilu fa yanbaghi lil xalqi an yardaw bi fi'lil xaaliqi. Mooy lii de doy na waar, waaye nag nañ xam ne ci yàlla la jógee. Tagg ko loolu dem na ba ci biir inna raziyata fil bariyati kulliha faqdul imaamil almail faiqi. Li gën a metti ci nit ñi de mooy ñàkk maam borom saam ki daan dimbale néew ji doole yi. Tagg na ko lool lool. Sëñ Fallu noonu hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna al xusna aaqibatu sururi. Wafaatu Cheikh Ahmadou Jaara amrun azimun min mulimaati duhuri. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbakke niki noonu Mouhamadou Jaara Cheikhu man lam yajid lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saaili.
Cheikh Mouhamad Diarra, sunu sëriñ boobu nga xam ne kenn mësta gis ku mel ni moom, ñoom ak Cheikh lañ koy wooyee. Moo tax tur woowu nañ ci barkeeloo. Am naa sama mag ju baax, dañuy tere ñuy wax tur wiñ ko siwee, yuñ ko baaxoo wooyee nii, danaan la del wax sëñ Moorum Soxna Jaara. Waaye boo xoolee sëñ bee ko njëkk wooyee naan ak Cheikh, sëñ Tuubaa ko wooyee. Gis nga njabootu sëñ bi it ak Cheikh rek lañ koy sëriñ bi. Nga dem ci njabootam gépp ñu sant Bousso, sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso, ala inna haasi daara daarul masaibi wa daaru imtixaanin wa intiyaabin nawaibi. Nga dem ci sëñ moo roqee Bousso, sunu baay bu baax boobu ba tey, haasi daaru fitnatin wa xururi wa balaain wa nakbatin wa sururi, ba mu jeex. Wa wafaatul imaami amrun azimun ma atat mislaha surufu duhuri, ba mu jeex. Nga dem ci rakkam ju baax jooju, sëñ Cheikh Coro Mbàkke, faqad na cheikha Mamar Jaara baxran mu middan bil ula kull buxuri, ba mu jeex. Loolu ngay gis ñëpp rek loolu lañ ci wax. Loolu nag fekk si li nga xamante ni moom la rakkam ju baax ja it nag, waaye nag di sëriñam muy Mawlaana Cheikhul Xadim, li nga xam ne seere na ko ci moom ca bëggoon ko lool. Kon loolu daal xam leen ne rek ab tënk la ci li nga xamante ni moom lañ fi doon waxtaane fii tey ci guddi gi ci Washington, capitalu Amérique, ci bis bu tedd bi nga xam ne sunu mbokk mu baax mi sëriñ Mamor Mbàkke di nekkal fi yoonu murit, man nees na ne bu la neexee ci Amérique gépp, waaye sax nag mën nga ko gën a yaatal ci ne nekkal fi tasawuf, nekkal fi diine ji, di ci liggéey liggéey bu rafet rafet. Moom la fi amaloon, ñu ko ci doon fàttaliku maamam jooju, waaye di fi fàttaliku waale it niñ koy rendre hommage, ci rendre hommage it diine jëpp, diine lislaam. Ndax diine lislaam nag mooy Sëriñ Tuuba, diine lislaam mooy niti diine yi, këri diine yi, diine lislaam it mooy àdduna, mooy nit ñu baax ñëpp rek. Ñoo ngi sant bu baax a baax kon di yeesalaat rek ak cofeel sunu mbokki diine yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, kër Sidi El Hadji Malick Sy, kër sëñ Abbas Sall, kër El Hadj Abdoulaye Niass ak yeneen këri diine yëpp ak mbokk yi fi teew yëpp ak autorité yi. Wa billahi taala tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.